Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci wenn waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk. Tey nag ñu fas yéene indi sunu wàll ci xew-xew boobu nga xam ni moo lëmbe àddina ci guddi yi ñu toll. Xew-xew boobu mooy loolu ñuy wax coronavirus, nga xam ni mbas la moo xam ni mii dal na ci réew mi ñuy wax Chine. Fii ñu toll nii faagaagal na ci lu jege 1000 nit. Bokkul nag ak ña nga xam ni ña nga tëdd, ñu nekk ci seen mbir di ko saytu te xamaguñu fu ñu jëm. Li ñu ci yitteel nag mooy fan yi ci ginnaaw Macky Sall da cee wax ay wax. Nee na mënuñu leen a delloosi, mënuñu leen a delloosi. Ña nga xam ni ñoo fa nekk daal di ay doomi Sénégal, ñuy ragal seenu feebar ba wàllu leen. Am ay réew yoo xam ne ñoom jël nañu yenn ci seeni doom delloo leen seenum réew. Moom nee na loolu réew mi amul ay moyen. Jàpp naa ne nag du waxi moyen, man côté boobu laay gis, donte nag ñoom moyen seen bopp rek lañ ko amal ak seenu njaboot ak seeni jegeñaale. Ndax dépense de prestige yi ñu fi def di ko def ci yu amul benn maana, kooku suñuy wax moyen moom dañuy fowe nit ñi. État bii bu Sénégal bii, li fi nekk ci moyen kay dafa demee boor, ñu koy def ci seeni soxlay bopp ak seeni soxlay ñoñ. Kon buñ ñu wax waxi moyen, nañu wax leneen. Nga xam ni ba tey ci wàllu communication, kilifa gu toll na kilifam réew di génnee sa gémmiñ ay wax, war nga ko seet bala ngay dem di wax. Jàppal ne mbir mii dañ la ci laaj, moo gënoon a xam ni danañ ko laaj ci coronavirus ak doomi Sénégal ya nekk ca Chine. Kon xanaa ay conseillers en communication waroon nañ ko wax ne ko boo demee buñ la ci laajee tontu ci lii ak lële. Waaye tontu bu garaaw bii mu ci tontu moo indi coow li ak si fii mu àgg yépp. Ñun nag dañ koy analyser ci geneen wet. Ginnaaw biñ ci waxee moom ne ku koy xaar ci mu def ko du ko def, ndax nag ku dëgër bopp la it nag. Maanaam la mu ŋànk moom néew na ku ko ci mën a dindi. Kon bu ngeen ko defee ak moom épreuve de force, yaakaar naa ne du tax mu yomb, ndax lu gën a yey, gën a war, gën a jekk, gën a jaadoo ngi fi, mu xam ko bu baax, di jaayanteeg nit ñi doole, di ko di def safaan bi. Kon ñun liñ ciy waxante ci jullit ñi mooy ñu analyser ko ci angle bii, ndax ñu gis ci lu dalal sunu xel. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa tere woon jullit ñi ne leen réew bu fa mbas amee ngeen di génn, yéen ña nekk fa mbas ma ne di wuti feneen. Ña nga xam ni tamit duggaguñ fa, daf leen a tere ñu fay dugg. Xadis yu wér nag laa leen di wax, ma nga ca Buxaari ak Muslim. Iza sami'tum bihi bi ardin, mooy taawun lay wax. Taawun mooy mbas, mooy peste wala beneen xeeti mbas bu mel na coronavirus. Iza sami'tum bihi bi ardin fala taqdamu alayhi, wa iza waqaa bi ardin wa antum biha fala taxruju firaran minhu. Mu ne bu fekkee ne dégg ngeen ñu ne am mbas am na cim réew, nee na bu leen dem mukk di wuti réew mooma. Nee na bu tàbbee ci réew mi nga xam ni fa nga nekk yow, nee na bul ko génn mukk di daw ndax ragal mbas mooma. Loolu waxu ki Yàlla yónni woon ci ñun la. Buñ ko indee nag ci xelum nit rek, xam ni kooku sallallahu taala alayhi wa sallam ay waxam maanaa rek la fees. Ndax tasaaroo ga lay bañ, yokku ga lay bañ, yow mi nga xam ni duggagoo ci woon nga bañ a dem di ca dugg di jël sa wàll. Ànd ak nag jël wàll gi.
Alquran nee na: wa ma kaana li nafsin an tamuuta illa bi iznillahi kitaaban muajjala. Alquran nee na amul benn bakkan boo xam ne bii dana faatu lu dul suñu Boroom moo joxe ndigalu faatoom, malakal mawti jël dikk jël ruuxam. Mu ne loolu nag Yàlla da ko wutal ajal, àpp boo xam ne bii tànk jotul du am. Mu waxaat feneen: qul lan yusibana illa ma kataba Allahu lana huwa mawlana wa ala Allahi falyatawakkalil muminun. Mu ne Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, qul, waxal, dara mënuñoo dal, dara mënuñoo dal lu dul la nga xam ne suñu Boroom dogaloon na ko, bindoon na ko fi nun. Moom nag Yàlla, huwa mawlana, mooy suñu Boroom, moo ñu moom. Wa ala Allahi falyatawakkalil muminun. Kon ñi gëm Yàlla dëgg-dëggi gëm, ñoom nañu wàkkirloo ci suñu Boroom tabaraka wa taala. Beneen xadis ñëwaat boo xam ne bii mi ngi jóge ci Aïcha radiallahu taala anha, muy raaj yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ne ko lan mooy mbas, peste ak yu ni mel? Xam naa booba xamu ko. Mu ne ko loolu de am mbugal la moo xam ne suñu Borom da koo wàccee ci kaw suuf, dana ci musal it nag way gëm ya ci ak xeetu nam koy musalee, ndax nit mën na caa dem sax te fekk suñu Boroom am lum ko cay jëndal. Mën naa nekk loolu yépp baaxuk suñu Boroom akuk maandoom akuk sañ-sañam lay demee. Waaye mu ne nag: ma min abdin yaqa'u taa'un fa yamsuku fi baladihi saabiran ya'lamu bi annahu lan yusibahu illa ma kataba Allahu lahu illa kaana lahu mislu ajru shahid. Nee na amul benn jaam boo xam ne bii mbas dana wàcc ci sam réew, nga toog fa nga toog ci sa biirum réew, aji muñ, ànd ak xam ni nag lu neexut suñu Borom du la dal. Nee na loolu soo ko defee, nee na suñu Borom dana la bindal fayu yoolu ku shahid, mooy ña dee ca mbas ma, nee na ak ña dee ci len yeneeni anam. Nee na suñu Borom dana la bindal yool bu ñu mel. Yooyu wax yépp, bu fekkee ne jàng nañ ko, ñu xam ne nag tell tell ji da dul jaadu ci ku gëm Yàlla. Ndax nag wër nañu saa yu mbir xewee ñu am ci réaction jullit, am ci réaction way gëm, ànd akuk dal, te xam ni nag lépp luñ la séddul sa wàll doo ca jot. Loolu mooy réaction bi jëkk, mooy tax ñu mën a jëf ak lucidité. Parce que su fekkee ne suñuy doom dañoo nekk foofa, suñu njaboot nekk foofa, ñoom ñu nekk ci njàqare, ñun ñu gën leen a amul njàqare, di jooy ak a benkar ñi ko, ñun saafaraw ñu, dañuy yokk joote. Kon réaction jullit mooy lan? Nga dal, nga ñaan Yàlla, nga muslu yow mi nga xam ne ak seegul ci yow, te xam ne nag loola ñu nekk ñoom mënoon naa doon sëb cër. Bi ci topp mooy ndax dañuy jël 100 nit, 200 nit, indi leen ñu constituer risque pour 14 millions de Sénégalais? Déedéet, loolu itam nag xel nangu ko, te risque yi am na yu réel la. Chine googu nga xam ni fa la ñu nekk, ñooñu ëppi moyen fuuf, muy benn, ñooñu gën a discipliné fuuf. Indiscipline bi nekk fii, al iyaazu billah, ku fi indi woon benn cas, 24 heures mën naa dem 1000 cas, parce que indiscipline nit ñi ni mel, ñàkk respecté consigne de sécurité ya, fii fi lay tàmbalee. Buñ leen jëlee woon foofa tey jii, ñëpp dégg nañ ne bari na ay réew yoo xam ne tëj nañ seen frontière ak Chine. Vol direct, démb rek maa ngi laaj, am na xale bu ko wax wala boog mag, xaw ma sax âge am, da koo commenté, nee na vol direct Chine ba Sénégal amul. Am naag amul? Bu amoon tey, condition ya nga xam ne moom la ñuy déparé am, est-ce que danañu am garantie à 100% ne virus bi àndul ak ñu fay jógee ci seeni bagage, ci seen yaram, ci seen yére, ñu dugg ca biir avion ba ne cëpp Sénégal? Est-ce que am nañu garantie à 100% ni ñooñu duñ ko indiwaale ci seeni bagage wala seeni këfin? Est-ce que am nañu infrastructure yoo xam ne yii mën nañ leen fa yóbbu, mu am garantie aussi 100% ci infrastructure boobu ne ñoom duñ fa fekk kenn, Kenn du leen fa fekk ku ñuy wàll ñoom su fekkee ne ëndaale nañu doomu jàngoro bi. Bu ñu leen indi woon fii de, yóbbu leen ci hôpitaux yi gën a rëy Sénégal, day daal di constituer risque. Nañ waxante dëgg rek nag, parce que Sénégal mënuñoo sàmmonteeg ay mesures de sécurité. Dañuy nekk ci hôpital ba sax, soo moytul seeni mbokk ñëw fa di leen seet si, seeni jegejaale ñëw fa di leen seet si. Waaye li gën a garaaw mooy am na ca ñoo xam ne ñeme nañoo bàyyi ba guddi ñu ne roseet daw, parce que 20 jours la ñu war a toog en quarantaine, maanaam berule beru. Am nañu ca ñemee génn di rocceeku parce que yëguñu ci seen yaram lu metti. Fekk ndeke booba virus bi sax mën na nekk en incubation, yëgagoo virus bi waaye mi ngi ci sa yaram. Kon loolu yëpp ay risque la yoo xam ne nag il faut que ñu jël ko en considération, bàyyi ci xel. Chine gële su dee faj la rek, ñooñu ëpp moyen fuuf nag ci fu aj faj, te ay nit a fa nekkit nag. Ñun lii nga xam ne moom la ñu rawale suñuy doom ak suñu ñoon, waaye yéenew ñu ko chinois yee ñu nekk, parce que ay doomi aadama la ñun nu ñun. Kon buñ fa toogee ñoom mën di faju ak di jéem a fegu ak di dem fi pexe, nañ fa toog, ñu ñaanal leen Yàlla sàmm leen, aar leen. Ñoom ñu respecté consigne ya foofa. Chinois yi leen dàq respecté consigne fuuf. Démb xam gis na benn xale bu ci wane benn vidéo, boutique yépp lañ tëj, boutique ya ca réew ma yépp a tëj, commerce yépp dañ ko tëj, activité yépp ñu gelé ko pour bañ nit ñi di jaxasoo, bañ nit ñi di jegeyoo, bañ nit ñi di jonjoo, ba feebar bi di gën di yaatu. Te sénégalais ak façon am doxalinam, ñii ñuy wax naan indi leen, indi leen, indi leen, indi leen, bés buñ ko fi indi woon am benn cas bu propagé wu, ñu ne leen yéen a ko fi indi. Fan la waay di mucce? Fan la waay di mucce? Il faut que ñu xam ni nag jullit dafa war a am réaction jullit, way gëm dafa war a def jëfi way gëm. Ki Yàlla yónni woon ci yow, li mu wax da nga koy wër di sóoraale ci sa dund. Li nga xam ni moom la jàngale woon, situation bu dikk nga seet lu ca yonent bi waxoon, lu ca Yàlla waxoon. Bi mbir amee ci jamono, nan mbootoon réaction yonent bi ak i saxaabaam. Mais mu dikk rek, kenn ku ci nekk bëgg a demee sa bëgg-bëggi bopp, parce que sa dooma nga fa nga ne nañ ko indi, sa jarbaata nga fa nañ ko indi. Buñ ko indee mënoo ci lu bare yow, buñ ko indee mënoo ca tus, ndax du ñëw sa kër, te amuñu fuñ ko accueillir, accueil bu normal. Waxuma ne waruñu ko, amuñu ko, dama ne dañ ko waroon préparer. Dëgg la, loolu yëpp préparé wuñu ko, parce que waroon nañu am ci réew mu mu mën a doon ci àddina. États-Unis am nañ ko, France ba ñu jëlee seeni mbokk, dañ leen a yóbbu ci centre boo xam ne bii nit du fa jege. Waaye Sénégal gii, ku fi indi woon ay nit ñu am coronavirus, da nga def jéyee joo xam ne jii doo xam foo koy yenni kooti, parce que nit ñi nag ñoo égoïste, indiscipliné. Loolu daal moo ci suñu xalaat, bokk yi, ku nekkit nag ak noo ko gisee. Waaye ñun de amuñu sañ-sañu di xalaate suñu xelum bopp wala suñu gis-gisu bopp te indiwuñu li nga xam ne moom la Yàlla akub yonentam waxoon ci mbir mi. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.